Lépp loo mës a def ci lu rafet tam da nga koy gis. Waaw, doo tiit, doo ragal. Ñu tegal la sa vidéo nga koy xool. Loo ci gis ay fóonante góor ak jigéen ndax lan dangaa xew. Loo ci gis jaxasoo ak góor ak jigéen. Loo ci gis portable bi nga yor nan nga def ba am ko. Danga jaay sa bopp ba am ko. Fan nga jaar ba am loolu. Yére yi ngay sol. Ànd ak waajur yoo xam ne yëguñu dara la waykat ba waxoon, waxal yurjaa lil atfaali kamaalun isar tadau sadiyan naaqisaati. Est-ce que dinañ xaar ci njaboot gi ñu taxaw? Taxaw, baatu taxaw day firi lu baree bari. Respecté seen jàng, respecté seen bopp, xam ñoom ñooy kan, war a tabax seen réew, respecté seen ay waajur, liggéeyal àdduna ba boo fi jógee ñu mën a dut baaraam ne lii kat nit moo ko fi bàyyi. Mu ne est-ce que tey dinañ ko séntu ci xale yi bu fekkee dañoo nàmp ci ay weenu yaay yoo xam ni sàggan nañ ba ween boobu génn ci biti ba weñ tong ci, ba sàggan nañ ba jumbax boobu génn ci biti bañ def ca jaaro ba nga xam ni wala yu dootu ci mën a toog, nitu Yàlla dootu ci mën a dugg boobu biir. Ñu tegal la film bi ngay seetaan di gis ay wax yu ñàkk fayda, ay wax yu dof. Des fois dama naan lii ay waykat yoo xam ne duñu dara, génne ay parole yoo xam ne du dara. Yow nga dem ba nekkoo dara, topp loolu nga xam ne du dara, dem ba Yàlla def la dootoo nekkati dara. Tey loolu la ñuy dund. Gis nga am na façon boo xam ne soo ko bëggee dund, làqatoo sa portable yii ak nouvelle technologie yii, kenn mun na.